Nag mooy diffusion de fausses nouvelles bii procureur man jiiñ ma ko, jiiñ ko keneen, ñu jiiñ ko keneen, ku wax ñu yëngu ñu jiiñ la ko. Xanaa procureur bii jiiñ loolu Serigne Saliou Gueye dafa am immunité? Parce que li mu def ci yoor yoor bërki démb bi, lu raw diffusion de fausses nouvelles la.
Waaw, 1 milliard.
Lu raw nit ku nekk ci yoon, Farba Ngom.
Quand même.
Parquet financier am lu mu ko teg.
Mais 1 milliard.
Farba Ngom nekk ci situation boobu, nga ne Farba Ngom bi nekk ci kaso bi génnee na 1 milliard pour mobiliser manifestation. Loolu romb na diffusion de fausses nouvelles. Loolu attaque à l'honorabilité la, dignité la, dugg ci dossier, parce que Farba Ngom ci mbirum xaalis lañ koy woo.
Ok, CENTIF moo war a autosaisir sax, xool boppam.
Léegi tey yow journaliste nga jël sa papier def ko titre.
Ah, 1 milliard du caaxaan.
Daan ne 1 milliard, ki nekk ci kaso bi ñu téye bien am, muy cautionné, ñu rejeté ko cautionnement am, jàpp ko, jàpp ay rakkam, mu feebar, ay médecins am ñëw nañu waratul nekk ci kaso bi, condition yi muy dund waratul toog ci kaso bi, ki tal feebar, cardiologue yi xool ko ndax tal na yëkkati 1 milliard di ko mobiliser, am ko ku ko jiiñ. Ndax parquet lii waru ci autosaisir? Parce que lii dafa ñaaw.
Te dëgg-dëgg.
Bu dee kuréelu journaliste yi am na tamit titre bu mel nii, ku ko bind war nañ taxaw nag yéen journaliste ne ko lii lan la.
Correct.
1 milliard.
Ba pare
Nit koo xam ne ni dañ koo jiiñ xaal, dañ ko jiiñ parquet financier attaqué ko, ñu koy juger, pareegul, muy bénéficier présomption d'innocence, ñu nekk ci ay caution am, nga jël ne dafa génnee 1 milliard, jiiñ ko ay nit, jiiñ ko ko. Te kooku fi may wax ak yow, dossier am entre CENTIF ak parquet financier la nekk. Yow nga tudd ko, tudd xaalis. Waaye Farba Ngom dañ koo yàgg a tooñ nag, parce que ONRAC fii la fi génnee ay oto ne day jaay ay oto, mooy yi ñu jugé ba pare, ñu jël seen communication ñoom ñëpp ne ay bien Farba Ngom la ñuy jaay.
Te du woon dëgg.
Te du woon dëgg.
Du woon dëgg.
Te beneen communiqué génnul officiel wane ni li ñuy wax du dëgg.
Wallaay.
Farba Ngom dañ ko yàgg a tooñ. Farba Ngom ba muy gagné Matam mu ngi ci opposition ak Macky Sall. Gagné ko ànd ak Macky Sall 12 ans. Gagné waat ko ci biir opposition. Te premier ministre bii dem na ba dëkkam, ñu jiiñ Farba Ngom ne ambulance xaalis lañ génnee këram te du dëgg. Ñu jiiñ Farba Ngom Ambulance xaalis la ñu génnee këram, perquisition, ay armes, te dara du ci dëgg.
ambulance xaalis.
Ñu ñëwaat ba Matam daan ne bu ngeen ko falee dañ koy tëj kaso. Matam votelaat ko, Fuuta yëpp jóg ànd ak seen doom, defal ko liñ ko defal moom Farba Ngom, mu tëdd kaso. Waaye Fuuta déplacé wu ñëw Dakar fekk si ko. Waaye ku mën a mobiliser loolu yëpp biir Fuuta, ñu ne la Dakar nga koo jëlee, xanaa doo seetaani ji lii xew Rëbës par mardi wala par jeudi? Par mardi wala par jeudi la xew Matam mooy am foofu ci Farba Ngom. Mbirum Farba Ngom bi nag dañ cee tooñ Farba. Beneen bi ñu tooñ ci aussi tamit ay militants wu Farba, parce que ay nit yu sopp seen kilifa, sopp seen leader, mobiliser wu, doxee dëkk ak dëkk, manifesté wu pour wane seen soutien seen leader. Serigne Saliou taxaw ne leen dañ leen jënd. Dañ leen jënd, dañ leen yab, dañ leen jënd ci ay oto, dañ leen dépenser xaalis. Loolu yabaate la. Loolu bu dee pas diffusion de fausses nouvelles moom la ñuy jàppee ñun. Li mu def nii ëpp na diffusion de fausses nouvelles. Lii nag man li ma ciy mën a wax mooy ay avocat, pool d'avocat wu Farba Ngom
avait dit que ne dañuy saisir à partir
Nee nañu dañuy saisir, waaye militant wu Farba Ngom yi tamit, militant wu Farba Ngom yi, fédération am yeeg ñi ànd ak moom ñëpp a war a saisir. Beneen bi stop, Farba Ngom, kuy kilifa diine wala kuy kilifa aada war nga ci artu nguur gi, parce que Azoura dañ ko utal këyit, te ki ko jox këyit mu ngi hôpital Pikine ba léegi, te këyit boobu ci loolu la ñu sukkandiku libéré ko. Kii médecin moo ne wérul. Farba Ngom dawul daayul. Farba Ngom bu am bracelet, Farba Ngom bu am contrôle judiciaire, ndax Farba li mu am yëpp Sénégal la ko def, li mu am yëpp fii la ko investir, fii la ay mbokkam nekk. Waaye Farba Ngom toogat ci kaso benn waxtu du yoon. Nañu libéré Farba Ngom. Nit nag mënoo ko tëj ba pare di yàq deram. Nit mënoo ko tëj nag ba pare di ko sosal ci ginnaaw. Nit mënoo ko tëj nag ba pare mu feebar, dawul daayiwul, nga ba ko ci kaso bi.
Mais Abou, li ci doy waar mooy su fekkoon sax à supposer que dafa xalaat ni mën na nekk, mais boo xoolee publication bi, c'est comme pour affirmer dafa téye ci ay preuves et il a bien détaillé que ni dépensé na 1 milliard. Su fekkoon dafa supposer que Farba aurait dépensé nangam.
Sax ñu mën a xam ni dafay supposer wala dafa am ci lu mu ko teg. Mais lu ci doy waar mooy que plus de 120 bus de 70 places dépensé ci 200 millions, fan la ko teg? Ci lan? Moo tax fi ñu toll nii, Abu, li nga wax ni ça mérite que ñu laaj ko: yow, lii chiffre yi foo ko teg? Moo tax pôle d'avocat wu ki nga xam ne moom moo di Farba porter plainte, mais aussi les politiciens yi nga xam ne si ni gracieusement nee nañ dañ leen a jox entre 2 et 5 millions. Les politiciens responsables politiques yi fa demoon teew, nañ wax seen bopp ndax il aurait reçu 2 à 5 millions, fan lañ ko teg? Léegi nag, les chroniques politiciens, kan moo fa nekkoon? Peut-être Adama ak kan, je ne sais pas ku demoon. Je pense que Adama Fall rek la. Si maintenant on est considéré comme des chroniques politiciens, là moom moo bu bees la. Et félicitations à Saliou, ñu ngi koy doog a yëg.
Ah, noonu la ko tuddee.
Noonu la ko tuddee. Mais loolee lépp boo ko tënkee, ñu ne 1 milliard la ci dépensé.
Léegi moom lan la Moom lan lay qualifié boppam?
Non, après on va lui poser la question. Mais ce qui est sûr mooy le fait d'affirmer que ni dépensé ci ni, kan moo nekk ci ginnaaw? Parce que man, je ne pense pas que ni un journaliste ou bien directeur de publication mën na ni rek se lancer ci aventure bi nii. Qu'est-ce qu'il gagne dans ça? Pour publier lii, lan nga ciy gagner? S'il y a quelqu'un derrière, mais c'est qui cette personne là? Parce que ki la mën a tegal nit ci sa table.
Bindoon yaay nungu si.
Non, kii bu ñu ko waxoon fii, dama ne bu ñu wàccee fi la leen fekk ci suuf.
Maa la wax loolu.
Lii nii bind ko rek jëmee ko ci Ousmane Sonko.
Laa ilaaha.
À supposer que ni rek Grand Théâtre suba préparé nañ pour dépenser tant de milliards, répartir comme suit, mais ça waaye boo wàccee doo laal suuf.
Wallaahi.
Léegi nag ñi ngi xaar lan la ci justice di def. Les personnes ou entités yi ñu ci tudd, est-ce que ñoom aussi ils font porter plainte, pas pour Sëñ Saliou mais pour le journal Yoor Yoor? Parce que nuance bi aussi foofu lay nekk. À viser Serigne Saliou, d'accord, mais c'est le directeur de publication ou bien lan, à quel titre? Mais le journal bi ñu supposé rek que ni la Tribune, Pa Moussa dem na wuyu ci loolu.
Ah, Pa Moussa, c'est vrai.
Pa Moussa, si Pa Moussa wuyu ji na, moo njëkk a wuyu ji.
Mais dama
Après ba Jaxate, Pa Moussa moo njëkk a topp.
Simon.
Très bien.
Simon bi mu mujjee la.
Non, Simon après la.
Waaw.
Simon après la, c'est récent.
Pa Moussa bosam moo gën a
Ma ne Simon bi mu wuy jee, dañoo waxoon ne benn xaw ma article bu ñu bind si Tribune la. Waaw, mais kon nag bu fekk, waaw, mais nag kon bu fekkee ne dafa am loo xamante ne Yoor Yoor moo ko bind, mënuñoo woo Yoor bàyyi fa Sëñ Saliou.
Te boobu
Mënuñoo woor Yoor bàyyi fa Saliou Gueye. Waaw.
Ça dépend ci ki ñuy visé, ça dépendra ci ki mu visé.
Waaw, de toute façon damaa joxe li nga xam léegi nag pour mu ñëwaat fii, pour ma ñëwaat léegi si, voilà, pour ma ñëwaat si li nga xamante mooy les libertés individuelles, li nga xam moom la ñuy waxtaanee fii. Gis nga Fatima, nii nga xamante ne noonu la yoon def bii pa ba fexe dossier wu ki nga xamante ne mooy Bachir Fofana, dossier wu Moustapha Diakhaté, ba ñu fexee tey ba mën koo vider ba kenn ku na xam fu mu jëm. Noonu ñu jëlee li nga xamante ne mooy tey seen responsabilité pour mën koo def. Am na Sénégalais yu bëri bëri yoo xamante ne noonu la ñuy xaaree justice mu jël li nga xamante mooy seen i dossier teg ko ci table bi, kenn ku ne xam la nga def. Parce que ñun, ma waxaat ko, nous ne sommes pas là pour être avocat de qui que ce soit, mais au moins, comme ni ñu ko doon waxee, dañuy bëgg que li nga xamante ne mooy bu yoon addo mu xamante ne nit ki liberté am la am, te nit jël ko yóbbu ko ci kaso bi lu diis la. Noonu ñu jëlee tey li nga xamante ne mooy tey dossier bi ba fexe ba vidé ko, ba ñu xam ne bu ñu teeloon na attee Moustapha Diakhaté tey du fa yàgg, parce que la mu def tey ci kaso, liñ ko daan matul sax li nga xamante mooy un mois. Tey mi ngi ñibbi këram, ndax 15 jours lañ ko daan lañ wax.
15 jours lañ ko daan, mu tëdd 51 jours.
Moo tax ma ne
parce que mu ngi koy fàttali ci Ci texte bi mu bind.
même débat bi ci ñeneen ñi. Ñaata tey ndaw ñoo nekk ci kaso bi te amuñu tey ku leen waxal, te ñuy soxla seen dossier ñu jël ko teg ko ci table bi ba ñu xam fa lañ féetee? Ñaata nit ñoo nekk ci kaso yi, nekk ci biir région yi nga xamante ne bu ñu nekkee ci nawet ak conditions yi ni muy méttee? Surtout nag le ministre de la Justice mu ne moom peut-être que am na benn volonté que ñu mën a wàññi li nga xamante ne mooy ñi nekk ci kaso bi. Yoon la que ñu gën a fexe ba dossier yi di gën a ñëw ci table bi. Te loolu tamit bokk na ci les leaders politiques yi nga xamante.